Seen fidélité moo ñu yokk fi saa su ne, ba tax na ren Délices Mag ñu yàgg ànd ak yéen ci journal bi, site web bi ak chaîne YouTube bi, fas yéene indil leen les délices du Ramadan, ay recettes yu yomb, neex a defar, teg ci noppal poche, ànd si nag ak suñu chef yu mag yi. Te yemuñu si de, ndax suñu diététicienne dina ànd ak ñun indi leen bépp leeral bu jëm si lekku koor. Noppeeguñu de, dinañ leen indil jeu concours bu mag a mag, yéen ñi ñuy gunge ci émission bi, bu leen ko kenn nettali. Les délices du Ramadan, c'est sur notre chaîne YouTube Délices Mag pour un Ramadan plein de saveurs, tous les lundis, mercredis et vendredis à 16h. Ñoo ngi leen di xaar.
Ay ca waa Alphie Cuisine, nuyu naa leen sama gars yi, naka koor gi? Ah, ba saful, li ci des bëreetul de, dafa mel ni xaaj nañu. Waaw, samoussa nag xam nga incontournable Ramadan la. Waaw kay, nañ ko def samoussa bu gaaw, bu rapide rek, toujours ñu ciy ànd ak Délices Mag. Waaw, foofu ci gënd gi maa ngeek champignon, def naa ci tomate, ñoom poivron, olive, laaj, soble, teg naa samay feuille de brique, teg fi sama viande hachée, fromage baa nga ca biir di xaar, fromage râpé ak fromage faiselle ak épices yi. Donc boo ko nokkosee, maanaam soo ko mixé, dafay gën a yombalal samoussa yi. Ba pare soo koy lem doo am, ça veut dire bul-bul yooyu nga xamante ni léeg-léeg sax mu bëtt pat feuille de brique bi. Waaw koy, moo tax ma mixé ko, def ko comme naari nuñ koy defee. Waaw kay, léegi nag su poêle bi tàngee, ñu daal di sànni ci tuuti dëwlin, def ci sunu la ñu dëbboon, sànni ci sunu viande hachée. Ñu ngoog, su ko defee ñu daal di épicé. Yéen a ma gën a xam ni ñuy defee sunu ay sauce ak sunu ay ñamatoos. Waaw kay, tey viande hachée la ñu jël. Comme ni ma leen koy waxee nii rek, ci kaw ñuy def sunu ay épices, poobar, herbe de Provence, def naa origan, def paprika, def ay granulé. Waaw kay, def tuuti gingembre moulu, def paprika, def curcuma. Waaw kay, épicé ko ba mu saf, parce que boo nee samoussa tam xam ni dafa war a saf épice. Waaw kay, comme nii ngeen koy gisee nii ci Alphie Cuisine, noonu ngeen di gisee yeneen recette ci Délices Mag bi nga xamante ni moo ñuy jàppale ci weeru koor bi yépp. Comme ni ma leen koy suggéré sama gars yi, gars yaa ngi dem de, bàyyi yow mii di seetaan dem nga. Gars yaa ngay abonné. Man dama bëgg Oumy Diagne panier ramadan yi mu teg, gars yi war ko gagné, ak li nga xamante ni mooy panier ndogu yi, plateau salé yi, dama bëgg abonné yu bees yi gagné ko. Waaw, parce que chaque fois suy publier, lundi, mercredi ak vendredi, dafay teg li nga xamante ni moom mooy ay panier ramadan yoo xamante ni yow mi di seetaan da nga koy am. Voilà, yow mi di seetaan da nga koy mën nga ko gagné. Da ngay seetaan nag ba ci biir. Waaw, boo duggee ba ci biir, Oumy wax la naka ngay def pour mën a am ci gagnant yi. Waaw kay, loolu nag foog nga dugg ba ci biir a biir pour mën ko xam. Waaw kay, léegi nag suñu paree ci sàppali bi, jël li nga xamante ni mooy fromage faiselle, wala nga jël rek sa crème fraîche daal di koy def, nga xamante ni dañuy bàyyi pâte bi ba mu wesang. Waaw, ba ndox bi yëpp dañ, ñu soog a nag ñëw ci li nga xamante ni moom mooy pliage bi. Waaw kay, pliage wu samoussa nag, feuille de brique bu carré da koy def, feuille de brique bu rond da koy def. Donc bu fekkee bu rond bi nga am comme bi ma yore, dañ koy dagg en trois, daal di lem côté yi. Et puis comme ni ma ko waxee, ay samoussa viande fromage tey moom la ñuy defar. Suñu defaree suñ ci defee farce bi ba pare, dolli ci fromage avant ñu koy lem. Voilà, pliage samoussa yomb na. Am naa beneen recette samoussa buy ñëw ci weeru koor bi, suñ ci Yàlla mayee ñu yeggale ko ak jàmm avant muy jeex, boo xamante ni beneen feuille la ñuy jël defar sunu ay samoussa, sans pour autant ñu jël feuille de brique. Waaw, comme ni ma leen ko waxee woon léegi, bu ngeen demee Délices Mag abonné, daal di seetaan publication yi nga xamante ni ci weeru koor bi dafay am ay recettes yu yomb, yu gaaw, yu neex yoo xamante ni lundi laa la wax, mercredi ak vendredi à partir de 16h ci la Délices Mag di publier. Bu ko defee nag ngeen abonné, suivre, bàyyi fa seen ay commentaires. Waaw kay, jàppale sama sista boobu Oumy Diagne. Waaw kay, nee naa la yàgg na dox ci gastronomie. Waaw kay, su ngeen fa demee di ngeen fa fekk yu baax yoo xamante ni jeeg ju ndaw ji dañ koy soxla. Waaw kay, ñu profité nuyu Sémou Diouf ak sama waaja Ndey Ndak Guèye, ma ngay seetaan, Kalista Ndiaye moom xam naa dina reprendre samoussa yi. Dioma Cissé ak Adja Seck ñoom tamit ñi ngi seetaan, ak Soxna Ndiaye ak Astou Cissé ñoom it ñi ngi ci Alphie Cuisine. Waaw, nañ ko fromage Le temps que may yeggali samay samoussa, ñëwaat ci ñi des ci dédicace bi. Waaw kañ, plier mooy triangle yi. Xam nga triangle mooy am ñetti côté. Waaw kañ, samoussa mooy triangle ci triangle ñamatoos yi. Waaw kañ, nañ ko lem. Mais nag mën nga ko lakk ci poêle, mais tey dama ko taamu def ko ci four bi. Ok, Ricardo nee na naa wàññi dëwlin bi. Léegi nag tey comme dama utiliser dëwlin bi, tartiner ko ci feuille de brique bi, dama ko dugal ci sama four lakk ko, mu nga croustillant ba. Mais nag boo tegee sa poêle, teg sa dëwlin, mën nga ko si lakk. Bu génnee rek nga teg ko ci sa papier absorbant, daal di dégg jàmm. Ay samoussa yu gaaw yu vite fait yoo xamante ni idée de recette la, comme ni ma koy waxee saa su nekk. Fatou Ba mi ngi seetaan. Ñu nuyu madame Sow depuis Louga. Fatou Ba, madame Sow depuis Louga, de la part de Khadija Bouba Sow. Moom moo ne naa la defal sa spécial dédicace, moo tax bi yoon fàttewu ma ko. Waaw koñ, aywa, ku ne ñëwal jël sa samoussa. Sama gars yi, bu leen fàttee affaire ba Délice Mag la, bu leen fàtte abonné wu chaîne YouTube la, comme ni ma koy waxee saa su nekk. Bu ngeen paree rek ci vidéo bi, dem cliquer fa abonné wu et puis di seetaan li nga xamante ni Oumy Diagne PDG ba ma ngi koy publier saa su nekk. Aywa, jaajëfal naa leen sama gars yi. Ku nekk na ñëw jël samoussa ñu joxante rendez-vous ci commentaire yi comme ni ñu koy defee saa su ne. Croustillant na de, waaw, croustillant na de. Man bii dama koy ragal lekk ko sax avant dog. Team croustillant. Ñu nuyu waale Kardash mooy présidente bi, Sara Gueye, Anta Mbub Mbub kontaan na ndax fromage bi ñëw na ci tey. Waaw koy, jaajëfal naa leen sama gars yi, à très bientôt. On se donne rendez-vous comme ni ma koy waxee rek ci commentaire yi saa su nekk. Jaajëfal naa leen sama gars yi. Alphie Cuisine, bu ngeen ca noppee rek dem Délice Mag. Waaw koy, nii rek lay demee sama gars yi, nii rek lay demee. Aywa, jël leen seen samoussa, teg café gu tàng gi, ñu tàmbalee ndogu. Aywa, jaajëfal naa leen.